أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Xaadimu Mustafa. Wolof yi ne ñu diggee kat bor la ma dige woon, ne bu ñu wooree nag bu soobee Yàlla mi sunu buur. Wolof yi ne ñu diggee kat bor la ma dige woon, ne bu ñu wooree nag bu soobee Yàlla mi sunu buur. Danaa dikkaat nag ci sangu Mbakke Mbakke bile, bete bete Mbakke bu soobeet nag mu am ca lu wóor. Maam Fallu, maam Jiili, maamaat Hawa Aminatun, sëriñ bu soobee ko gaw ak Bamba njaw dundu yuur. Aw turandoom ba mu fee ñee fii ci dëkk bile. Tuuba la Sëñ Bamba wax mag ñee fa Mbakke Kajoor. Am ngeen ngërëm nag la ngeen doon wut ne gan gi la ñëw. Moo andi li sant leen yéen Yàlla buur bi bu wóor. Sëñ Baara moom.
Cheikh Abdul Xaadir yaa neex a àndal, yow dal nga xel ba man nga ruy fi yàgguloon jëbal sa baay. Ilimaani jaam ñi tey jii ak bu ëllëgee, bàyyi soxna Maam Faati moroomam yombul. Alim la, abid la, bi faris mel ni moom jafe na. Cheikh Abdul Xaadir Jiili borom Baxdaad, amul morom, fekk ko ci àdduna bi morom, tooñoo morom, tooñoo borom. Cheikh Abdul Xaadir alim nga, bàyyi soxna Maam Fatek maami Serigne Baara. Cheikh Abdul Xaadir yow yaay mbégum jaam ñi. Cheikh Abdul Xaadir alim nga, abid la, maami Serigne Baara yow yaay mbégum jaam ñi. Addi Cheikh Abdul Xaadir.
Maaleykum mbokk yi ñuy topp ba tey ci Ndindy Actu TV. Démb la woon bisub xasida bi Cheikh Mouhamadul Mountakha woote woon. Tey nag di alxames, méngoo ak bis bi nga xam ni ci la fi Cheikh Abdoul Khader Mbacké bàyyi ko woon, moom mi nga xam ni moo nekkoon xalifab Serigne Touba, doonoon itam ilimaani Touba diirub luy war a toll ci 20 at ak lu topp. Moom nag la ñuy màggal tey bisam fii ci Ndindi. Ñu ñëw fii nag, ma ànd ak Assane Diop fii ci Ndindi, ci kër soxna Maam Faati Mbacké, muy wayjuru Serigne Bara moom Sëñ Xalil mu Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké. Fii nag ñi gis ñi fi màggal bisub Cheikh Abdoul Khader Mbacké bi, ñu ànd ko itam ak Serigne Bara mi nga xam ni moom moo fi dajale taalibe yi ak njaboot gi. Bu ko defee ñu màggal bis bi ci ni nga xam ni noonu la ko Cheikh Mountakha Mbacké santaane, maanaam ku nekk rek toog fa nga nekk yaag taalibe yi ak sa njaboot ngeen màggal ko fa, ndax xam ngeen li xew ci jamono mu di Covid 19 bi. Kon nag ma ànd ak Assane Diop ci Ndindy Actu TV, fas leen yéen a wan li xew fii tey ci kër Soxna Maam Faati, ànd ko itam ak Serigne Bara moom Sëñ Xalil moom Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké ci Ndindy Actu TV.
Mu def ko hadiya jox yaayam mu jottali ko Cheikh Jiili maamam, ku ñëw ndekke itam wata boor. Luy xeeti ñam ku fa ñëw ñam lépp loo hitewoo te fur wi day doy
ko waxee woon rek, ñu ngi fii ci kër Soxna Maam Faati Mbacké moom Serigne Abdoul Khader Mbacké. Ñu toog nag ak ki nga xam ne moo di Serigne Ahma Mbacké moom Soxna Maam Faati. Kon Mbacké Balla, ñu di la ziar ci bis bi nga xam ni ci la ñuy fàttaliku donc seen maam Cheikh Abdoul Khader Mbacké nekkoon ilimaanu ilimaan yi. Ndindy Actu ñëwoon rek tey Mbacké ziar la ci bis bi, bëggoon a am ay kàddu yu bàyyi ko ci yow jëm ci ñi nga xam ne ñoo di mbokki taalibe yi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi téer ak Sëñ Abo mi fi nekkal sëñ Mouhamadou Fadal ak sëñ Cheikh mi fi nekkal sëñ Xaadim. Di ñaanal soxna si tam ak suñu baajur suñu xale ñu yàgg fi te ànd ak wér lool, ak mboolem suñu rakk yëpp ak suñu mag yëpp. Waaw, ñi xam naa ñu ba ñoom mënta wax, waaye ñi ngi bëgg lool ci bis bi, di ñaan la ci Sëñ Tuubaa waxoon maam Cerno, képp koo xam ne teew nga fi, suñu borom defal la lool. Muy njëggal gu mu ko waxoon ne ko fi nga ko joxee tur, fi nga jógee ba fa nga jëm, ko dee njëggal ko, yal na Yàlla dugal ci njëggal loolu. Waaw, suñu borom jaare ci tam jeexal mbas mi yëpp, def tawfeex ci réew mi comme ni ko sim bi ñaanee, jeex yëpp jeex. Waaw, moom barkeem attan na loolu. Waaw, buñ ci defee tawasul rek ci barkeem, Yàlla mën nañu ko defal, te rafet nañ ci njot bu baax a baax. Alhamdulilah.
Sàmmal sa lépp nga semmal ñépp, may ma ko buur. Yal na la saw turandoo Sëñ Baara sa turandoo. Sàmmal sa lépp nga semmal ñépp, may ma ko buur. Yal na nga mucc ci cat Sëñ Baara, mucc ci ndog. Li feek ñi ngi julli Tuuba ak dinaa fi la koor. Yal na nga mucc ci cat Sëñ Baara, mucc ci ndog. Li feek ñi ngi julli Tuuba ak dinaa fi la koor. Yal na nga mucc ci cat Sëñ Baara, mucc ci ndog. Li feek ñi ngi julli Tuuba ak dinaa fi la koor. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kon mbokk yi, abyaat yooyu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Samba Aminta moo ko def jëmale ko ci sang bu tedd bu baax, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, moom Sëriñ Khalil Mbacké, moom Sëriñ Fallu. Alhamdulillahi rabbil alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Xaadimu Mustafa. Wolof yi nee ñu dige kat bor la, ma dige woon ne buñ wooree nag bu soobee Yàlla mi sunu buur. Wolof yi nee ñu dige kat bor la, ma dige woon ne buñ wooree nag bu soobee Yàlla mi sunu buur. Danaa dikkaat nag ci sangu Mbakke Mbakke bile, bete bete Mbakke bu soobeet nag mu am ca lu wóor. Maam Fallu, maam Jiili, maamaat Hawa Aminatun.
لم يدرك كن فيكون لك خير رسول الانتخاب وبك فاز ذو ولم يكن بمشرك. لم يفعل المؤمنين كونك بل مزين يا أم خير للمسلمين معصومة من سركي يقودني للملك ما كفى للملك للملك كل تقي المدرك ناجتك يوم بما يديم لي خدا بما إلى دواء بما من خير قصد دارك أرض سولا لا تكرا ما أمنا وكل خراب واتزات الاترام بالانتخاب لسلوكي شكر ربنا الكريم سنك سور الليالي ابنكنا لما يروم إن الذي لم يدرك رمت بذا منه بك رضا يودي قربك من ربي ذا تربك موت الهدى والنسك بلا يزيد فيكون طلبت منه أن يكون لك نزار مزاركم وأن يؤتي ومن ساكي يا عمر الملك يا أم جال الملك ابنك لا يعليك إن علي مماسكي هدياتي خسبلا رد كما تخبرا إنك كريم من خبيرا من جادك نصبرك هدياتي حسن بلا رد كما تخبرا إنك كريم من قبيلا من جادك مستبرك.
الحق جاء الحق بحق مبين لا
يعني من سبب
من الحق جاء الحق
بحق
مبين لا يعني من
سبب
كتاب به نرجو من
الله رحمة ونرجو به دنيا وأخرى من الكرب.
رجونا من المولى
غير ملابي
وفوزنا به في كل
دافع وفي جلبه.
لقد زارك الزلباء
لنا
يقينا بمولى
عسى كل سيدة
إذا ما تلونا الآية
بما تبا على خيرنا من
رجال بالرب خرنا به الأحداء ترا وخادا إلى الأكرم الوهاب في البعد تفارقنا الأحداث وسك والبلاء سفرنا به ممن هدانا تلاقيا بجاه الذي أمداه عليه صلاة الله جل بعصابي أنعاه عليه سلام الله وما لا ينال المولى عليه سلام الله وما لا ينال المولى لك الفضل يا مختار يا سيد الورى عليك سلام الله يا
من
لك الفضل يا مختار يا سيد الورى عليك سلام الله يا.
Abi muridina wa xaidihim maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di jiital nuyoo bi ak ziyaar bi ci kilifa gu tedd gi nga xam ni moom lañ bokkal jotaay bii, waaye di ci jiital soxna Maam Fati, di ko ziyaare ci bis bi, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te yàgg ko woote ci barke waajuram mu tedd wi nga xam ni moo fi dajale mbooloo mi. Di nuyu waa kër gi yépp, bàyyiwuñu kenn, ak bokk yi ñu fi fekk yépp nga xam ni danoo bokkandoo dund bis bi. Ginnaaw bu nu ziyaaree sunu sëriñ bu baax bi nga xam ni sunu teewaay fii moo ko waral ci mbaaxam, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, di sant sëñ Mourtada Amar ci kàddu yu am solo yi nga xam ni yëkkati na ko fii léegi, nga xam ni ni ko sën Móor mii rek waxee la, ndax moom it danoo yàgg lool, te bu reer doon doy rek reeri daaw yi doy, waaye lu baax du doy. Looloo taxoon Cheikh Ibra waxoon ca téeréem bu mag ba ni laysa al aqilu bi kasrati riwaaya, innama al aqilu man xaddama maalahu fi l qabr. Lu baax du doy mukk, loo ci am na gën a yokk, na gën a baax. Borom bis bi tey nag muy saaxibul istiqaama, muy Cheikh Abdul Qadir mi nga xam ni ki ko meññ di way juram, sëriñ bi wax na ko léegi, dafa ne woon àdduna bu dul woon ak ñett yi man sëñ Tubaa su ma ñëwee damay dem. Sëñ Tubaa dafa ne lawla al quraanul karim wal xadiisu sharif wal manaafiu nnaasi ma bittu fi dunya walaw laylatan waxida. Sëñ Tubaa nee na bi ma ñëwee alquran fi ma ko fekk dafa mel ni téere bu ndefar ba noppi kaske ko mu tas ba noppi jaxasoo, munu koo romb. Moo tax munu toog ab diir lijjanti ko ba mu takkuwaat. Mu ni nag ak waxi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, muy xadiisu sërif ba ca mujj nag mooy njariñu nit ñi. Kon sëñ Tubaa njariñu nit ñi rek la doon dox. Moo taxoon mu wax ni dogon ko nag dem géej gi kon wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp ay dem nii raaf.
Bu sëñ Tuubaa sànniwul woon ci deram bii ci océan Atlantique bii, kon benn xew-xew du am. Dama ni bu sëriñ bi sànniwul woon der bi ci kaw océan Atlantique muy géej gi, nga xam ni soriwul gore gi dara fi sëñ Tuubaa jullee ci ndox mi, nga xam ni loolu moo waral lépp. Tey loo mën a dégg ci àdduna mu xew, julli googu moo waral loolu. Te sëñ Tuubaa nee na karaamati xattu yet yi, te loolu lu rëy la ci suñu borom, rëy na ci mbindeef ak jëmm joo xam ni miinoo ndox, dëkkoo waalo, doo ab mool, doon ab bawol bool, dëkk foo xam ne xamul loolu, diggante Njàmbur ak Kajoor. Ñu yóbbu la ba ci océan Atlantique, mu sori lool, profondeur 150 mètres ci suuf. Ñu ñëw ni la waxtu wi jot na te doo julli suñu gaal. Waaye sëriñ bi nee na lu jëkk ñu may wax ak man, rajo bi ñu wàññi ko, la jëkk ñuy wax ak man, sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nee na Seydunaa Jibril ñëw ni ma Ahmadu sa borom nuyu na la, nee na waxtu wi jot na ci aras. Sëñ Tuubaa nee na mu jàkkaarloo géej gi, gaal gi daw, mu taxaw joxor bi ko ni ko yëli yëchat bi kaw nii abdu man yaxfiru damba wa inni xadimul Mustafa fi bahri ma yomba ayaa bahri wahid wala tusallis. Jël der ba sànni taxaw ni allahu akbar kabar. Seydunaa Jibril ñëw ni ko sa borom nee na suufus Makka wala Madina. Sëñ Tuubaa ni ko nan ma indi suufus Daaru Salaam. Sëriñ bi sëgg siggi jëba dàq suuf mu julli taxaw àndaat ak ñoom dem. Loolu mooy ku usuka tasxini bi hada busharatan wala xutta fajan ahjara al bahra wal fulka. Kenn du Sëriñ Tuubaa. Waaye jëmm jii di Cheikh Abdoul Khadir Mbacké mi nga xam ne mooy saaxibul istiqaama, kenn du ko laajte ci àdduna, ci fi mu tolloon boromam ak ni mu doon liggéeyale Yàlla subhanahu wa taala, ak ni mu jeexe woon ci lépp loo xam ni dafa jëm ci Yàlla. Moom wax na ni fu noddu jubee rek lu mu doon def bàyyi na ko. Moo tax ak njuba gi noonu. Waaye ba tey ci biir da ngay daal di gis ni Cheikh Amadou Fadal mi nga xam ni moo dàmbe lépp doon ñaareel xalifa Sëriñ Tuubaa taxaw mat ko sëkk. Nga xam ni sëriñ bi wax na ko léegi, kun fa yakun googu nga xam ni sëñ Tuubaa ko jël jox ko ko ca njaareem. Maam Cheikh Mbay Kabir bàyyi sëriñ Sam Mbay moo wax ni Louga daa maral, ñu toog ba ab diir ñu ñëw ci moom di ko wax, fekk sëriñ Fàllu fajaru na ko ñëw. Mu ni ñëw ngeen dey di baaw naan, waaye sëriñ Tuubaa moo fi ñëw ci fajar. Ñu ne ko kan la? Mu ni Cheikh Amadou Fadal. Mu ñëw wax ko sëriñ Fàllu, sëñ Fàllu ni ko fan lan bàyyi ko? Mu ne ko ñoom dey danoo bàyyi ko ci dëkk yi ci ginnaaw. Mu ne ko wax leen, laaj leen ndax am nañ war waay, ndax Mikaayil nga yi sama wet, Mikaayil mi ngi nii sama wet, dana sotti tey am ndox ba nin ko bëgg dinañ ko amee. Wax na ne day taw di taw di taw di taw ba ñëpp génn. Benn taalibeem bu ñuy wax Cheikh Matar Seck daal di ñëw ci moom, dem këram di jël di indil sëñ Cheikh Mat Saxiir, di ko jox, naan ko joxal sëriñ Fallu. Mu koy jox mu jàgg, mun ko kii kana? Mun ko sama taalibeem. Mun ko na ñëw fii wax li mu bëgg. Mun ko xanaa man laa way. Mun ko bu lay soob. Nee na dafa tëdd ba guddi, sëriñ Fallu moo ko yel wax, mu ne ko jugal Maxtaar. Mu jóg, mu ne ko bismillah. Nee na keroog la jël xalimaam ne ko Muhammadul Fadlu, yaay fal fale, yaay fal ko ko neex bu fal ko muy fale. Kii mooy saahibul fudala, moom raw na mbooleem ñi fi jaaroon ci wàllu gole. Suudaani ak biilaani forinaari laaj si nan la. Maamam shérif la, bun shérifun bun shérifun tuuma jublu la, du xotti saatir, du tas yaakaar, du daw ku koy laaj, ku laaj mooy lu géejal fàllu yu xan yu la. Anna Muhammadul Muxtaaru maa la ko way, yow Cheikhuna al Fadlu, yaa moom yëf yi may ma ci laa law laa ka Cheikh Fàllu Mbakke xewal yi walwali kon bu du walwalee tee nan way Cheikhuna al Fadlaal fadlun asimun farisun fadlun Mbàkkeeg bu soobe la. Kii mooy njiit te mooy wasi la, lor dem na, xewal yi baawaan dootul jeex abadan. Ku sopp Cheikh Fàllu Mbakke xewal wër la, lor dëddu la. Bëgg Fàllu, xam naa kàddu yi nga xam ni moom la ñuy tëje, ndax xam naa ne ñi fi teew kenn ku ci nekk di jànkat ak ñiy waxtaan ci sëriñ bi am nañ ci yéene, te kàddu sëriñ bi it nit ñi yitte woon nañ ko ndax ci jamono ji fi mu toll. Ñu koy ñaanal sunu borom guddal fanam moom Cheikh Amadou Bara mii ci yéene ju mu am ci liggéeyal ko maamam sëriñ Touba ak bisu Cheikh Abdoul Khadir bii nga xam ni sori na ci moom lool, ak waajuram mu tedd wii ci biir nga xam ne dañ koy ñaanal ak magam, di ñaanal bu baax it sëriñ Xalil waajuram, suñu borom guddal fanam yàggal ko fi. Ndax faatul buyuta min abwabiha, deesul dugg ci kër te jaaroo ci bunt. Ba tax na loo mën a gis ci àdduna rek ci mbaax dafa baaxoon. Cheikh Abdou Karim Samba Diarra dafa wax ni doom xam doomi Sëriñ Tuubaa wala sëtam xar baax la, waaye bu la xamee xotti baax la.
La Sëriñ Fàllu waxoon, ñaanoon ko Sëñ Tuubaa, muy xarxu aada, muy fu ma ñëw bu ma fa jógee sama mbir des fa. Loolu Sëriñ Fàllu la ko Yàlla Sëriñ Tuubaa defal. Sabaarub dugub defe naa ne kuy nekk ci àll bi di bay xam nga ko, saa soo ko sëppee boo ko yëkkatee dina am lu fa des. Koo koy Sëriñ Fàllu. Waaw, am na xeeti laaj koloñ yoo xam ne soo ko laalee ku la laal bu demee da nga xam ne am na loo laal. Kooku mooy Cheikh Amadou Fadal. Kon sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal suñu borom guddal sa fan, di ñaanit suñu borom defal nu tawfiix ñun ñëpp. Ñaan gi nag maam Cheikh Abdou Karim Samba Diarra moo ko waxoon, di waajal di dem ci sëñ Touba, ni leen ñi ngi dem ci koo xam ne ku fa nekk nit boo fa jugee nekk dof. Sëñ Touba ku jëm ci moom nekkal dof, bul bëgg a xam dara, ndax bis boo jéemee xam ci wetam fa ngay noppee xamati ci àdduna. Waaye sëriñ bi nag day borom baatin, baatinu sëñ Touba dafa jàll fu nekk ci àdduna. Ndax sëriñ bi la ngay xalaat ci sa xel te ñëwagoo, moom Yàlla wanal na ko lépp ci kanamam. Allamtani al-ghayba hatta sirtu muntabihan, loolu la wax moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Nee na Yàllaa ma xamal xaybu yi, Yàlla moo ma xamal yu nëbb yi, Yàlla moo ma xamal yu nekk ci biir xol yi nga xam ni nit waxagu ko. Man sëñ Tuubaa xam naa ko, te mënees man am naa tontu yi tamit. Kon kooku mëneesu ko nëbb. Keroog da ko wax ni ko waxal li nga gën a bëgg bala ngaa dem. Maam Cheikh Abdou Karim Samba Diarra dafa ni ku ne kenn nanu ci Yàlla nanu ci yéex, la muy mébét ni ko buux, mu bañ a maam mu bañ a xoox yam ket yeewut a gore. Ku ne kenn na àddunaam ak àllaaxiraam jag, mu am balaan musulaam moo xam ne kenn du ko ñori. Yàlla na sunu borom defal nu ko. Sëriñ bi Yàlla na nga fi yàgg loolu te wér, Yàlla na la fi yàgg fekk, yàgg fekk sa waajur wi soxna May, di ñaanal sunu borom guddal fanam. Bis bii muy defal waajuram mu tedd wi di Cheikh Abdoul Khadar, Yàlla nañ ko teewe ay at yu baree baree bare. Te jafe-jafe yu nekk ci àdduna moom bir nañ ni xasida yi sëñ Tuubaa démb yii ak Alxuraan yi Yàlla jéeg Seyduna Muhammad yéegal na ko te sànni na ko ci géej te kenn du ko gisati. Soxna bëgg fàllu, jërëjëf, ñu ngi ñaan suñu borom guddal sa fan. Waaw, kon.
Di ziare waa daayira bu naaru bunyaan beeg soppi sëñ Baar yëpp, di leen ñaanal Mbàkke nga yàgg ko woote, ñu yàgg ko wuy si barke Cheikhul Khadim, ndax dañuy sunu sëriñ di sunu lépp. Ndax demee na nga xamee ni yow Mbàkke bu ñu fi ñëwoon te jànguñu sax, loolu tawféex la si ñun. Kon nag gis nañ cër geeg lépp, ñu lay ñaanal Yàlla Yàlla guddal sa fan, wéral say cër, barke Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Kon ñu fas yéene barkeelu ay bayt ci bunyaan comme ni nga ko waxee rek, barke Cheikh Mouhamadou Lamine sama am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه آمين. منور البنيان معلم الجهول والعميان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يفوق حمدا من حمده ومن يحمده من عباده، والصلاة والسلام على خير أنبياء المصطفى في جميع عباده. أما بعد، فيقول الفقير إلى الله راجحا به أحمد الأمين الملتجئ إليه الطالب منه ألا يخاف عن الحق ولا يمل متوسلا إلى رب الكريم باسم الحسنى لكي يكون من المحسنين لهم زيادته والحسنى جامعا باسم سور القرآن العظيم ناسمان قدر النسيم وبأسماء نبي الجاي العميم الذي شور خلاق بخلق عظيم. والله يرزق من يشاء بغير حساب ويعلم من يشاء بدون تعلم وقراءة بكتاب. يقول أحمد الأمين بن خديم خير الأنام أحمد الخيد الكريم. يقول أحمد الأمين بن خديم خير الأنام أحمد الخيد الكريم. يقول أحمد الأمين بن خديم خير الأنام أحمد الخير الكريم، حمدا لرب الرحمن من جاء بالإسلام والإيمان. ثم صلاته على العدنان من جاد بالإسلام والإيمان. ثم صلاته على العدنان من جاء بالإسلام والإيمان. من فضله في المرسلين شبتا وبكتابه العزيز قد أتى، وآله أهل التقى وصحبه وكل من قد جاء مؤمنا به. هذا وإن اليوم ذو توسل بسور القرآن وهو منزل. سميته منور البنيان وعالم الجهال والغميان. سميته منور البنيان معلم الجهال والعميان. سميته منور البنيان معلم الجهال والغميان. سميته منور البنيان معلم الجهال والعميان. إني تواصلت إلى الرحمن خالقنا بسور القرآن. بدأت بالفاتحة المعظمة وسورة البقرة المكرمة وآل عمران وبالنساء. أجارنا الله من الأسواء ولا نلاقي ما يسوء أبدا بجاه من رب الأنام عبدا، بجاه خير الخلق والأصحاب. في النفل لا أزال كالسحاب. شل على محمد في الحال رب البرية وفي المآل. إني توسلت بسر المائدة فهب لنا الهدى وخير فائدة. أشكره شكرا له عقودي ولا أزال الدهر ذا خخودي. أشكر ربي على ما قادا لنا الخديم شيخنا فانقادا. فنعمة الرحمن لا تحد ولم تكن تحصى ولا تحد. ناجيت من قد نزل الأنحام يا بلي ما ارتجي سلحاما. بحرمة الهادي الشفي الماهي أفوز بالصلاح والفلاح. صلى عليه ربنا على الدوام ولي أجاد بالمراد والمرام. يا ربنا بسورة الأخرات ما لا نهب اجعله في انصراف. ونجيب القدوس والسلام جميعنا من موجب الملام. على النبي شاهب الوسيلة أدم صلاة تهب الفضيلة وآله أهل الفلاح والرشاد. فهب لنا المراد من خير نفاد. يا ربنا بسورة الأنفال كف جميع شر خيالي. يا ربنا بسورة الأنفال كف جميع شر خيالي. قنا غضبك إلهي في الدنيا وفي القيامة معا يا ربنا. بسورة توبة تب علينا وسق إلهي حاجنا إلينا. وهب لنا به المراد أجمع في الحال والمعال يا رب معا. سواك لم يمت وليس يحيي، أنت المميت ربنا والمحيي. بجاه من سقت له المحامد من اسمه محمد وأحمد. أوصل سلاما في جماد الأول إليك في الأصحاب يا خير ولي. يا من له في بطن عوت سبا يونس من هذا العلا وربحا. ومن قد أرسلت إلى الغادي هدى عليه ما صلاة الهادي. هب لي يا رب الورى أغرادي ونجني من جملة الأمراض. هب لي يا رب الورى أغرادي ونجني من جملة الأمراض.
غيرك لم ينفع ولم يكن يضر، فنجنا يا ربنا من كل ضر، وتكفينا غرور والندام والفسا والجهود والملام. هب لي يا مرجوخ يا ملكي يا سمدا جل عن الشريك، فإنك العزيز والجبار المتكبر عن الغفار. وصل يا ربي على الأخير سيدنا محمد الوحيد بحق سفاق الرادي، أنجز لنا يا رب كل وعد يا ربنا بحق إبراهيم. هب لي يا الورى تفهيما، هب لي بجاه أنبيائك الهدى النصر يا ربي على كل العدا. يا بر يا خالق يا مصور قهر بنصر يا منور، أرجوك أن أكون يا وهاب من الذين أسلموا وتابوا. شل على ما الخطايا والذنوب مجرنا الخاسم من كل عيوب، وآله الخر الكرام والثقاب، والتقنا يا ربي أهوال الخساب بحرمة الحجر وسر النار وسورة الإسراء شان يا ولتغدي بي يا ذا الجلال القوم ربي وباقر ما جر لوما، وباسمك الفتاخر ربي فقطي، واجعلني يا إلهي نور المفلح يا شمد اجعلني مسل ديري مخلاقه مفتاح كل خير بحق أحمد النبي الحقيب الذي جمال المناقب عليه شل عدد الأيام وعدد الشهور والأخوام. يا ربي كل مما أخافك غفر بسورة الكهف الكافي، واغفر لنا وكن لنا وهب لنا ولا تكلنا طرفة إلينا، واغفر لنا وكن لنا وهب لنا ولا تكلنا طرفة إلينا، واغفر لنا وكن لنا وهب لنا ولا تكلنا طرفة إلينا، واغفر لنا وكن لنا وهب لنا ولا تكلنا طرفة إلينا، واغفر لنا وكن لنا وهب لنا ولا تكلنا طرفة إلينا. منك رجوت ربنا ستر الغيوب، ومنك قد رجوت غفران الذنوب. اغفر عدونا فانت الخافض، واقبضه يا رب أنت القابض، أنت المعز والمزيل رفيع، وبك تنقاد لنا المنافع. شلي على سيدنا يا ربي والآل والأصحاب خير الصحب، ولتجعلني يا إلهي سلما إلى النجاة والهدى بمريم. يا ربنا بحق سرتها هب لي فردا لم يكن يدعى، أنت شميع يا إلهي هب لنا في الذات وتلك رب شغلنا، وباسمك البشير واسمك الحكم أرجوك أن أكون مخدنا الحكم. يا ربي بالعدل وباللطيف قني عن القسران والتطفيف، أنت الخبير والحليم والعظيم، وأنت يا رحمن ربنا رحيم. واغفر إلهي جملة الكبائر بجاه عبدك الحلي الطاهر. شل صلاة يا إلهي بالسلام عليه يا ربي فإنك السلام. شل صلاة يا إلهي بسلام عليه يا ربي فإنك السلام. شل صلاة يا إلهي بسلام عليه يا ربي فإنك.